Ma dégg jàngale yoo xam ne dañ ko tënk, dafa baax. Nit ki gannaaw bu mu nekkee jullit ba ànd ak jullit ñi di ut Yàlla, am na ko, amu ko, yëg na ko, yëgu ko, bu seetloo boppam axwaay liñ bari bari ñeent rek la ci am. Situation, ñeent situation, amul juróomeel. Danga ko fekk mu nekk ci xéewal wala mu nekk ci nattu, fekk ko muy topp wala muy moy. Ñeent. Te sax xam nga daanaka topp xéewal la, xam nga mooy nattu la. Kon mi ngi mel ni dañ ko tàllal muy ñeent waaye ñaar la. Ñu ne nag xaal bu ci nekk ulamaa yi nee nañu gëstu nañ ko, am na lu ci Yàlla sant jaam bi te moo gën ci moom. Su demee ba nekk ci xéewal, ni'matan siqat ilayhi, li ko Yàlla sant awalan mooy alhamdulillahi rabbil alamin, sant ko, sant ko, wax ko, wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fa taarifunaha. Su yéegee mu yegg ci sant ak shukru. Shukru, sant ak shukru mooy lan? Yàllaa ko firi, i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Yéen alu Daawud, kon nag ñépp yéen seen sant jëf lay doon de. Kon nag sant ak alhamdulilah wax la baax na, sant la kawnu bi yépp a ngi koy def Yàlla sax. Waaye nag li gën mooy xéewal ga, même bu jógewoon ci nit sax, bu ca def luy merloo ki la ko jox. Bu dutoon diine sax di ngor. Maa la may oto, nga romb suma doom muy jàng yi, nga ne ko jëmal fële waay. Ah, nag itam yóbbuwaale ko kay ba école.